Ñaf si kot, ñaf si kot, ñaf si kot, ñëpp lay wàcc ni toxico. Rappeur bu yemul ma ñaf si pot amul te game ba dara lu seet. Weesu naa jéem dama mën ñu may def foogee sa xalaat ay tuuma fees laaj ba ci game ba ñëpp lay tegal. Medi bandi puta niveau tegal niveau bu kawe ni cerf-volant musuma aji sa cerf-volant sa carrière rappeur si cerf-volant black boy de toujours si gàllam du dër waxtu du bëri ne ma fi dër nekk sa rappeur de ma fi dër ñëpp may xaar ne la du dër ñëpp nga geet di la dër géwal bu rëcc si xare nga mën na ma raaf te xale la ñëw naa nga juxu ni bigi back nekkuma si teen bay solo bay def si koor, def si koor, ey def si koor, def si koor, ey ñaata at ma ngi jóg maxi bi leen mu gën gang gang ñaf si koor, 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 ñaf si koor boo dee kañ lay gën ñaf si koor ay dema ma raar ñaf si koor ay lu ma raar 31 mars si complexe ñaf si koor ay dema ma raar ñaf si koor ay lu ma raar
Jarul kool 18 ku may seet nal ko sa waay man baayam doom ja yaa ko man soobu yow ba koy baaba yaa ma ci kàcce ga bu ma la lu ci def ñëpp ñu sore si kenn bi mais du jumbo ko te aaja sa ko see dolli projet ba ci waaj bi ma dégg wax ma luy sa la ma ñëpp si kot mixé wala album xaw ma sax lu mu nar a doon jarul kool 18 ku may seet mas ma dal sa sa ma ñëpp si kot 2019 sori yoon la tasaare fépp ba ma ubbi ko du ba ngeen def ci li may récolté li ma yàgg sama sali ma di fekk ko li ma amee tey la wala gën a aay tey la dala ba ma kaw si samay semelle du ma ñoom rema ñu boole mais du ma ñoom fi may fekkoon bu fekkee dafa di yegg si ma dégg du fu la neex.
Ñaf si koor, ñaf si koor, ñaf si koor ay lu xama waay 31 mars complexe ñaf si koor waay ñaf si koor jarul
kool 18 bu fay defar ma dal ka sa kër.
Allez, go.
Yeah. For real, guys. For real.
Dinaa ci génn ndax bi ngay teg soo amoon mille am poche te musa woon xalaat ne dinaa la romb ndax bi ngay départ nga du woon cuur xamoon na coono day fal mais du coono xuntu mais def forcé wuri dóor boo amee doole ba imposé pour mën a nekk demal woon ko jàgg yi. Asalaamu aleykum Elzo Flow dikk na, asalaamu aleykum, yeah, asalaamu aleykum Elzo Flow dikk na, asalaamu aleykum. Eh nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, eh nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, eh nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa, eh nuyoo naa, nuyoo naa, nuyoo naa wala boog dëgg.
Moustapha dajal loolu su yaa fi lamb taba kon boog dajal loolu fii nii di metti boy ato ñuy fajal loolu BMW la boy nanga ñu xajal noonu bitch money weed kese yow da nga ragal loolu Rio la li ñu am moo tax ñuy ragal loolu sa moto ñe di mbee laa indi ragal boobu aseegu ma si yow kon boog dajal loolu man li may single line so doko si sa mind góor garaade daal wisi sax du ko laal laa jël jam daala kay kay ananga ñu dañuy go to stop te duñu ga tout le monde ma one minute back ma wala ma garaade ni mu mëne ni mu mëne Daaj all day boy, daaj all night, dañuy daaj tout le monde yeah. Single line style, c'est la single line style, c'est la single line. That take go forward. Daaj all day boy, daaj all night, dañuy daaj. All forward, you know. Daga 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 mën a OTB, te di dabal aw moom mooy jël bi. Yàgg ci famille.
Tey ñoo ngi si biir Camp Sapeur, l'histoire de recevoir un gars qui est conscient musicalement, carrément positif. Tey moo woote fii si biir Camp Sapeur def sama show. Mr Zorio, il est là dans ses œuvres. Mais comment naka waar?
Yeah, nice, ñuy cool, ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Jëmm jaa ngi nii, ko doon laajte, ko doon laajte Faale Ngoye ngi nii, Mr Zorio dans ses œuvres.
Yeah, salaamaaleykum Galsen, salaamaaleykum Rio City. Yeah, Zorio moo fi jaaroo tey, may leen benn 16 mars. Yeah, juste pour lancer benn projet bu ñuy waaj a amal, incha Allahu rabi. Xaw ma nag mixtape lay doon, xaw ma album lay doon, xaw ma lan lay doon, mais daal li si kanam raw li
Mais projet la. Mais Zo, la mooy secret Zorio ba su tëggee day fees?
Waaw, doon Baye Fall rek. Tijaan laa quoi, mais esprit Baye Fall laa.
Baye Fall ngay.
Waaw, mooy loolu.
Mais sama show mu doon show boo xam ne il est plus attendu, moom la population rufisquoise, population yi Hip hopeur Galsen yëpp dañ koy xaar, mais tey mu doon sama show. Chaque année nga siy rendre hommage ak Mame Kha, gain bi nga xam ne am na fu mu la sone.
Rek contentement rek, ndax xam naa ne macha Allah loxo ma ngi si ba léegi quoi. Wax dëgg Yàlla, ni mu si daan jàppee muy cool, fi mu nekk si aljana, wër na ma ne mu ngi si jàppee noonu di ñu ñaanal. Moo tax affaire di entouré quoi. Waaw, di ko ñaanalaat quoi, duñ si jóg aussi, parce que man aw ma fayam quoi, aw ma fayam. Dafa liggéey lu bëri sama carrière quoi. Moo tax chaque année bala maa def dara faaw ma play son Mame Kha, ñaanal ko Yàlla xaare ak àjjana si barki Serigne Babacar Sy.
Waaw, amiin, allahumma amiin. Maa ne ñu ñëw tombé nga def sa première partie, wàcce def ñax, on dirait que Zorio moo ngi si forme. Ñu toog ay yées gisuñu la si game bi, nga ñëw fële la jox ñu sama show. Kon tey donc on peut dire que rap bi moo ngi fay sa côté.
Waaw, rap bi mu ngi fay, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax dañ ko li dañ ko semé woon quoi, ndax yaakaar nañu organiser ay show di ko maye, di si dépenser ay 500 000, 600 000. Boo xoolee lii mooy première édition bi xamante ne c'est payant quoi. Waaw, cinq éditions yi passé dañ ko maye, nga calculer ko mu doon ay 3 millions et quelque. Kon tey bu demee nii dañuy sant Yàlla suñu borom quoi.
Mais booy, léegi da nga daw Rio quoi, léegi da nga daw Rio dëkk Kër Ndiaye.
Non, dawuma Rio sax, ay business la rek.
Da nga daw
la teewaat incha Allah rabbi. Ay business yi rek la foofu rek, mais incha Allah après.
Ok, kon amul problème, comme mun nañ bàyyi xel ne actuellement Zorio il prépare quelque chose.
Waaw, lu tàng jër.
Lu tàng jër.
Lu tàng jër.
Du maxi du EP.
Waaw, lu nar a doon du maxi du EP moom.
Ah.
Waaw, du mixtape, xaw ma nag album la am déet aussi quoi.
Mais loolu yëpp nag yaa kon ay daaj la quoi si kaw xel.
Waaw, lu ñuy daas la quoi, lu ñuy daas la incha Allah rabbi. Après nañ gën a teew Rio TV, nañ gën a
Mais tey ban na nan nga mën a def ba mën a collaborer Ndiaye Lo ak Rio?
Waaw, sama yaay Dangu la dëkk, sama papa dëkk Kër Ndiaye Lo. Kon tey waaw, c'est normal mu demee nii quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu demee nii. Léegi kon lu ñuy naan Ndiaye Lo Rio Bendo.
Ndiaye Lo Rio Bendo la léegi, Ndiaye Lo Rio Bendo.
Jarul goal 18 ku may
Waay man baayam doom ja yaa ko man solu yow ba koy baaba yàlla ci kàcce ga bu ma la lu si def ñëpp ñu sore si kenn bi mais du jumbo ko te aaja sax ko see dolli projet ba ci wàllu wax ma luy sa soxla ma ñëf si kot mixé wala album xaw ma sax lu
ma dégg mu nar a doon. Jarul goal 18 ku may seen mas ma dal sa peur ma ñaf si kot
2019 sori yoon la tasaare
fépp ma ubbi ko baguette def ci li may récolté li ma yàgg sama li ma amee
li ma di fekk ko tela wala gën a aay tele dala ba ma gaaw si samay semaine du max ñoom rama ñu boole mais du max ñoom fi may fekkoon bu ko sa dafa di yegg si ma dégg du fu la neex.
Ñaf si kot, ñaf si kot.